Di leen sant, di leen gërëm, ndax jataay yombul. Ku la ko may ku ne war nga ko sant te dal, ànd ak xel, ànd ak xalaat, ànd ak xam-xam, nar koo jox mbooloo mi ñu déglu ko. Kon ñi toog ñu yot leen lu mel nii, war nañoo sant ñi leen ko yot, ndax yombut. Kon ñi leen ko sant, ñi ko indi ci dëkk bi, war nañ leen sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemuwaay. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla mottali seeni mbir. Li ñu yéene Yàlla na ko Yàlla mottali, ndax kat ñoom bu ñu bari woon dëkk bi dana am métier, ndax dëkk baa ngi wéet lool. Waaye li sabab wéetaay bi mooy dañoo amul liggéey ci dëkk bi, ñu koy jëggaani ci yeneen i dëkk yi am lu mel nii. Kon ñii buñ fi yàggoon, dëkk bi boo fi ñëwee da nga xam ne dëkk bi ab dëkk la, ay màggate gi gone yu ndaw rek ñoo fi nekk, te ñàkk luñ def moo tax gisuñu leen. Kon ñoo ngi leen di jaajëfu, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Bokk dëkkandoo it ñun ñoo ngi leen di sant, ndax woote ñu wuy si la yombul. Soxla yi bari na, jamono ji xat na, itte yi bari na lool, wérede yi bari na. Ngeen bàyyi yëpp ñëw fekk ci jataay yi. Ñuy ñaan Yàlla mi nga xam ne lu mu barkeel mu barke, Yàlla na barkeelal suñ jataay bi, waaye Yàlla na barkeel xam-xam bi, waaye Yàlla na barkeel ñi nga xam ne ñooñu koy indee itam. Li ñu yaakaar ci ñun ba daw yot ñu ko, Yàlla na Yàlla def lu faw ko seen jot. Yàlla barke seen liggéey, barke seen njaboot, barkeel seen lépp lu mën a nekk. Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Ginnaaw ñu bari dañ cee soxla nag, du aajo ñu bari, li nekk ci ñun bari na affaire, waaye cant rek la, cant ci biir cant. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ñoo ngi leen di bàyyee ak njaboot gi ñu wax li nga xam ne moom lañ gis ci jotaay bi.
Ah, li ngeen def lu rëy la ci ñun tey, ndax yàgg nañu ànd fii doon maire groupement di liggéey, waaye li ngeen defal nii tey ñoo ngi koy door am guléet. Ah, ñoo ngi leen di sant nag te di leen gërëm tey itam, di sant Aydara Sala Jaañ mu baax mais di sunu doom, ndax salakat lépp lu mu womat lu baax rek yéene na ci kër baayam gi. Noo ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam ak yéen ñi mu ko àndal, ndax mënoon naa xëcc jëm fi ngeen xëcc jëm feneen. Kon nag noo ngi leen di ñaanal rek, yal na leen Yàlla defal romb seen jot, yal na leen Yàlla sottil xéewal. Ah, rawatina Pa Modou Fall mi nu Aydara wan, ndax man de damay déglu rajo Njaareem boobu toujours ma cant Baay Modou Fall maa ngi ko fay dégg. Ah, te ni Njaareem yàggee na am ñu fay nekk, te lii mu lawal ba mu yegsi ci ñun mosta law yegsi ci ñun. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm, ñoo ngi koy ñaanal li mu yóotu yal na ci jot. Ñoo ngi ñaan li mu yóotu yal na ci jot. Ku ànd ak moom it loo ca yóotu yal na la jariñ dara ba nga jot ca comme moom. Waaw, léegi gone yi nu dëkkal itam sant naa leen, ndax ba ñu doonee gone ñëw ci dëkk bi, ku ci wàcc rek fi nga ma fekk ma jiite leen, waaye mosuma cee jiite kenn ba wax ko mu mer. Te man damaa doon nit ko xaw a pànk, ndax fi mu ne gis nga ni ma leen di salfaañee, samay sët ak samay doom doo nga fi ne, waaye dama leen di salfaañee fu ma neexee, xul leen wax leen lu leen neex, waaye kenn du ci dikkile, kenn du ci jàmm. Te ba ma àndeek ñoom it ba tey fu ma ne leen nan fa joxoon jëm du ñu teggi. Kon nag ñoom it maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla defal jàmm. Na mag moom boo demee ba mag moom gone yee desati seenu yoon, damay yëngu ci seen biir rek, waaye gone yi ñoom moom seenu yoon léegi. Ndax nit bu doonee ba dem ay tànkam neexut, ay bëtam neexut, ah, gàttalu tànk da koy war. Waaye fu ñu defee groupement rek teewee naa fa, demee leen fa, waaye du ma fa demee ak ñoom it dañuy topp ci man. Kenn mosu cee discuter ni maamati lim def wala yaamati lim def. Maa ngi leen sant di leen gërëm, rawatina Mbose Njaay sama doom jee. Kooku xam ne moom bu ma ko doon dóor it day daw di ree di ma tàgg. Waaw, kon nag maa ngi leen sant rek te di leen gërëm, te yéen it yal na leen Yàlla defal jàmm. Ay dara Sala nel Baay Modou Fall waa kër daam de gërëm nañ la, ndax li nu am tey de mbégte la ci ñun moo xam ne mu rëy la. Xam am na fu mu dale waaye amul fu mu yem, noo ngi koy ñaanal rek.
Tey Maison de la femme entrepreneur ñoo génnaat encore une fois, dugaat ci commune de Patar, ñëw ci village bu ñuy wax Kokk Yolet pour def fi ay formation toujours ci wàllu saponification ak javelisation. Donc tey ñu ngi fi formé 35 femmes ci wàllu saponification ak javelisation. Mu nekk lu am solo parce que nekk na produit boo xamante ne ni commercialiser ko ci seen biir dina yomb, parce que c'est un produit boo xam ne dañ koy utiliser de façon quotidienne. Moo tax chaque fois du ñu tàyyi ci di wax ne moom lu efficace la, lu gaaw a ci indi koom-koom la ci seen biir, parce que souvent jigéen ñi, elles sont déjà organisées sous forme de groupement.
Kon bu ñu amee loo xamante ni nañ koy mën di produire di ko jaay ci seen biir, comme ni ko chef de village waxee léegi, dina leen permettre ñu am activité boo xamante ne nii dinañ ci mën a am ay bénéfices, bu ëllëgee ñu mën ci investir ci yeneen domaine. Kon Maison de la femme entrepreneur, ci turu Ndiaw Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de centre bi ak équipe bi ñu àndal lépp, ba ci formateur bi di Ousmane Kandji, ñi ngi sant bu baax a baax waa dëkk bi, mais tamit di sant Pape Modou Fall mi nga xamante ni moo ñuy accompagner ci formation yi, di ko financer entièrement, totalement, sur tous les plans, ba nga xamante ni formation yi nañ ko mën a dérouler, mu mën a accéder ci femmes yi ba ñu mën a am seen autonomisation. Merci beaucoup, je vous remercie.